Ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkeeb jullit mën a jël ay këyit di ci saddi bayit, dulu dul ay mayam. Kiyetee diine fay kiya docteur di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar, ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg a jël bakkanam. Sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg a jël bakkanam. Te taxul fi di wa dem, taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox bato nasaraan sëfëx, ñu ni tey day mëbëx, bile bis mooy bisam. Lambaraan ak Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu delsee la tong ñane woon ci wetam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar, lile rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar, lile rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar, lile rek doy na ndam. Li mu way yoon ne na ma gisaguñ cim kemam, te ëgël dootu am ku ko dab ci waxam, ku ko booleek mbërëm. Bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram. Ku ko diŋat torox fii ku fi lal der ci ndox, bu ca tabbee sorox ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax, ña fi woon gumba tëx ku ne dàkkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam. Fu fi lëg macce tol fii ca def abu dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm.